Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi nag, dañuy desandi ci wàllum yoon mu ñeel xibaar bi nga xamante ne rek daat nañu koy am jëm ci wàllum yoon, mu nekk nag coowal Pape Cheikh Diallo ak 87 doomu aadama yi nga xamante ne rek ñoom lañu tegoon loxo ca boobule dossier. Tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye nag daat nay officialiser li nga xamante ne rek moom mooy clôture boobule information judiciaire mu ñeel nag dossier bi nga xamante ne ñu ngi ciy tudd kii di Pape Cheikh Diallo ak 83 yi nga xamante ne rek jàppoon nañ leen ca. Bu ñu sukkandikoo nag ci yëf yi, daat nay am njeexital bu baax, ndaxte ñoom ñooñu bokk na ci liñ leen di toppee ay infraction, maanaam daal jëf yu bari lu ci mel ni association de malfaiteurs, wàllaate doomu jàngoro bi ci tayeef, acte contre nature ak mise en danger la vie d'autrui, raxas xaalis bu setul, bokk na ci infraction yi nga xamante ne rek jotoon nañ leen ko toppee. Bu ñu sukkandikoo ci procédure ak dossier bu nu mel nag, ne nañu daal yemb na ba ñu fas yéene koo jébbal lekk parquet bi ci ab délai boo xamante ne rek ci avocat yi lay dépendre, ngir nag ñu lañ bët boobule dossier. Bu fekkee ne yëf yi sotteewul nag, ñu ngi xaar rek seen observation bu mujj mu ñeel nag clôture boobule dossier nga xamante ne rek mën na ubbi beneen xàll boo xamante ne rek dinañ ci xam seen procédure judiciaire ak seen njeexital ak laka lañu lan la ñu décider rek mu nekk seen sort. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek wax ci mbëkk mi Barza wala Barsaq nag, gendarmerie daat nay def rôle bu am solo bi nga xamante ne rek daat nay gàntal nag départ bi ñu doon amalee foofa ca diwaan bu Saalum. Lu toll ci 173 candidat yu doon wutale diwaanu bitim réew la ñu daal di teg loxo ginnaaw bu ñuy xeex lépp luy migration irrégulière. Lu toll ci 173 candidats yu doon wutale diwaanu bitim réew nag la ñu daal di teg loxo ci week-end bi nga xamante ne rek dafa tombel màggal gi, ginnaaw cadre bi nga xamante ne rek ñu ko doon def ngir xeex lii di immigration irrégulière. Légion bu gendarmerie bu Kaolack nag daat nay amal ab interpellation, ñaari opération yi nga xamante ne rek jot na ko def, daat nay teg loxo lu toll ci 173 candidat yoo xamante ne rek dañ doon wutali diwaanu bitim réew ci seen opération bu njëkk bi nga xamante ne rek ndiki àjjuma la ñu ko dooree foofa ca brigade territoriale bu Sokone nga xamante ne rek ñu leen renforcé woon di escadron bu surveillance bu d'intervention di ESI bu Sokone. Waaye ci ndimbalu escadrille ak ndimbalu drone bu gendarmerie nationale jot nañoo déployé wu nag ci forêt bi ak ci àll bi foofa ca diwaan bu Bosinkang nekk ci commune bu Toubacouta. Ñoom ñooñu nag nekk ay gendarme daat nañu teg loxo juróom-benn, daat nañuy teg loxo fan yi rek juróom-benni candidat yoo xamante ne dañ doon wutale diwaan bitim réew. Ginnaaw enquête bi nga xamante ne rek jot nañ ko def nag, ñoom ñooñu ñëpp nag ci àll bi la ñu dajaloo woon ngir xaar rek seen embarquement ngir mën a wutali diwaan bu Europe. Ginnaaw nag ci guddik 1 fan jàpp 2 fan ci weeru août bi ci atum 2026 dañ namoon a dem. Ci même registre bi tamit, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy am nag, ñoom ñooñu ci biir géej gi lañ fas yéene woon a jaar, waaye brigade bu proximité bu Nioro ci engagement bi nga xamante ne rek def na ko ci guddik 1 fan jàpp 2 fan ci weeru août ci atum 2026 nag doon amal patrouille bu am solo ci secteur bu mel ni Foundiougne ak li ko wër nag. Ñoom ñooñu ñëpp nag, ginnaaw bu ñu jaaree foofu ci la ñu gis ne rek am na benn embarcation bu jógee ko ca diwaan bu Sokone. Boobu de opération nag moom moo daal di may nag ñu daal di suspendre rek boobulee gaal nga xamante ne yeboon na nag ay migrants, yeboon na ay candidats yi doon wutali ca diwaan bu Europe. Ñoom ñooñu ñëpp nag, biñ leen jàppee daal dinañu teg loxo ñetti capitaine ci ñoom ñoo xamante ne rek ñoo doon dawal gaal gi. Bilan bi nag 137 candidats la, ñeneen 116 yi ay góor lañu, 15 personnes yi nekk ay jigéen, juróom-benn yi nekk ay xale. Ñoom ñooñu ñëpp nag dinañ 104 yi ay sénégalais lañ, 91 yi nekk ay góor, juróom-ñett yi nekk ay soxna, juróom yi nekk ay xale ak juróom-ñaari malien, 10 gambien ak ñeent yoo xamante ne rek ñaar yi ay góor lañ, yeneen ñaari jigéen. Am na tamit ay guinéen, seen lim toll ci 12, juróom-ñaar yi nag góor lañ, juróom yi nekk ay soxna, yeneen juróom yi nekk ay xale. Jot nañoo teg loxo tamit matériel bu ama solo lu ci mel ni benn gaal boo xamante ne rek toll na ci 18 mètres, te teg nañ loxo tamit ñaari moteur yoo xamante ne rek ci gaal gi la woon. Waaye tamit daat nañuy teg loxo lu toll ci 238 bidon yoo xamante ne rek carburant la defoon, ci xayma lépp nekk ci 4760 litres. Ginnaaw opération bi nga xamante ne daat nañu koy def nag, bu ñu dajalee loolu yëpp la ñuy jàpp toll nañ ci 173 candidats. Jamono ji ñuy wax nag, ñoom ñooñu ñëpp gendarmerie nationale daat nañ leen teg loxo, di sàkku ci askan wi rek ñu gën a vigilant bu baax a baax.
Ba képp koo xamante ne rek gis nga lu la jaaxal wala lu la yéem, ngay woote seen numéro vert yi di 800 00 20 20, wala nga woote ci numéro yi 1 2 3. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ñu desandi rek ci CAN féminine 2026 nag, ñii di suñu gaynde yi fas yéene nañoo amal nag match bu am solo foofa ca diwaan bu Maroc, nga xamante ne moo leen dalal niki tey ci altine ji, yem ak 2 fan ci weeru août, 2 fan ci weeru août ci atum 2026. Bu ñu sukkandikoo nag ci sunu gaynde yi, ñoom ñooñu ñëpp nag daat nañu amal li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag boobule CAN. Waaye tamit nag ci parcours ak engagement bi nga xamante ne rek door nañ ko depuis compétition bi mu amee ba nëgë ni nag, équipe féminine bu Sénégal war na relever rek défi ci boobule tournoi. Ñoom gaynde yi nag, niki altine foofu ca diwaan bu Maroc, daat nañuy amal li nga xamante ne rek moom mooy seen rencontre ngir qualification prochain tour. Mu nekk sélection bu am solo boo xamante ne rek ña ngi leen cay soutenir bu baax, mu ñeel public bi nga xamante ne rek ñoom ñëpp kenn ku ci nekk favori nga ci boobule édition. Waaye nag Sénégal ci jëm boppam rek dafa war a fa wane li nga xamante ne rek moom mooy xarañteef ak njàmbaar, rawatina nag discipline ak tactique, ngir mën a gagner rek boobule match. Mu nekk détermination boo xamante ne rek ñu ngi koy sàkk ci ñoom, waaye tamit nag booloo doon benn ngir seeti seen aventure. Mu nekk nag xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am jamono ji ñuy wax nag, xel yeeg xol yi ak bët yëpp nag ci ñoom la daal di dem. Mu doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi ci tuuma yi nga xamante ne rek moom moo tegu woon ci kaw doomam bi Mame Mactar Gueye Jamra. Nag daat nay fësal ay révélation ginnaaw nag dossier bi nga xamante ne rek daat nay am nag rebondissement. Niki 24 la woon ci weeru juillet ci atum 2026, avocat yu FB Gueye daat nañu dëggal ne rek affaire acte contre nature bu ñu boole woon ci boobu le dossier nag génne nañ ko ci bam set wecc. Kii di maître Seyba Danfa ak Alpha Omar Diallo, ñoom ñooñu ñëpp daat nañu jege autorité judiciaire yi nag ngir indi ay leeral ci situation seen cliente bi, ginnaaw lu tukkee ci boobule rencontre ak juge bu sixième cabinet d'instruction Soxna Awa Diop. Ñii di conseil daat nañu am confirmation bu leer nañ bi wane nag acte ak contre nature bokkul ci yëf yi. Waaye nag l'ensemble greffier yi nga xamante ne jot nañoo associé wu intégralement ngir retirer rek chef d'inculpation yi nga xamante ne moom moo tegu woon ci kawam. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am, doomu Mame Mactar Gueye Jamra bi nag daat nay def ay récent développement juridique ci boobule organisation, waaye nag daat nañu koy déglu ngir mu indi ci ay leeral. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ñu ngi koy xaarandi niki alxames 6 fan ci weeru août bu 16h jotee ci salle de conférence bu nekk ca mairie ba. Mu nekk nag xibaar boo xamante ne ñu ngi koy amale foofu ca diwaan bu Géejawaay ngir ñu xool nag boobule évolution dossier naka la fa daal di taajoo. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañ koy daal di jeexale ak Grand Magal de Touba édition nag 132e édition. Nemmeeku nag 20 doomu aadama ak benn yu ñàkk seen bakkan ci accident yi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne moom moo tukkee ci jëwriñ bu ñu dénk kaaraange biir réew mi, dina nag cérémonie màggalu Touba daal ne yëkkati kàddu wax ci yëf ya, ginnaaw nag accident yi nga xamante ne rek moom la ci jot a nemmeeku. Moom Mouhamadou Makhtar Cissé nag daal nay wax njàqare bi nga xamante ne rek am na ko ci accident yi nga xamante ne jot nañ ko enregistré depuis bu événement bi dooree ba nëga ni. Bu ñu sukkandikoo ci moom nag, nee na bilan provisoire bi nga xamante ne rek 20 doomu aadama ak benn jot nañ cee ñàkk seen bakkan. Daal nay woote nag ab réaction immédiate yooyu la accident nga xamante ne rek ñu ci bëri dañoo war a xool bu baax a baax yoon yi. Waaye tamit nag nee na daal yëf yi faw rek mu daal di am saytu goo xamante ne rek gu mucc ayib lay doon. Moom ministre bi yemu ca, daal nay wax ne rek nañu xoolaat bu baax yoon yi, ndaxte am na ci loo xamante ne moom ñàkk yar la, maanaam daal manque discipline, ndaxte nag gis nañ désordre bi nga xamante ne moom moo daal di am ci réew mi. Nañ fexe rek mu daal di fiy jeex tàkk ba mbir mu nu mel nag bu dee dina am sax mu bañ a bëri. Doon ay kàddu yi nga xamante ne daal dina koy yëkkati, ma ngay daal di sàkku ci dawalkat yi nag ñu gën a vigilant bu baax a baax, ndaxte am na ci ñoo xamante ne rek lu leen neex la ñuy def, te nag nekk na mbir moo xamante ne rek dafay daal di jaxase ordre bi. Doon ay kàddu yi nga xamante ne daal dina koy yëkkati. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.